Yàlla, kullu nafsin saa'ixatul mawt, bakkan bu ñam dund dana ñam dee. Dee daal mooy dëgg. Soxna su baax, su yiw, su bëgg mbokk te bëgg njabootam, soxna su jàmbaare te dëggu lool, yoroon jikko yu rafet, soxna soo xam ne day taxaw ay mbokkam te itam du parparloo benn yoon, mooy bàjjan Faati. Ndeysaan, kër gi fees dell ak ay nit. Nit ñi dajaloo ci kër gi comme ni ñu ko defee woon ba Papa Jibi génne àdduna, ki nga xam ne mooy Jibi mu ndaw di torondooram, ba ci ki nga xam ne mooy aji mu ndaw. Waaye cette fois-ci nag dafa gën a am doole, nit ñi dañoo gën a bari, ndax dafay mel ni ki nga xam ne moom mooy Papa Jibi bi mu génnee àdduna la fa daje woon ci mbooloo lu toll noonu wala lu ko ëpp moo fi dajewaat. Ndax xëy na ñii ay xale lañ woon, waaye ñii moom ay mag lañ yoo xam ne seen bis mën na dajale mbooloo mu bari, mbokk yeeg am di jàmm yi, fu ne nit di fa jógee di ñëw. Noonu nag ki nga xam ne mooy imaam bi nga xam ne mooy xaritu Papa Jibi boobu nga xam ne boroom kër gi di Moor, góor gi Mor Cissé moo ko jàngal, te aji mu ndaw dénkoon ko dénkaat yooyu, moom ñëw na ca dëj ba, moom itam ànd ak mbooloo mi ñu taxaw bàjjan Faati, daal di koy jébbal boroomam ci wetu boroom këram boobu faatu woon, mooy papa Ibrahima. Ibrahima fa mu nekk ca France yëg na xabaar bi, Habib woo na ko wax ko ko, ndax Ibrahima yaayam bi mu ko paasalee mu dem France daf ko boole ak rakk papaam bu nekk foofu. Kooku nag moo ko doon jàppale, di ko taxaw, di ko wutal ay kayit. Kooku sax moo doon proposé bàjjan Faati ngir Ibrahima tukki, boo doon proposé Ibrahima itam di def ci xelam tukki, ndax mook bàyyi Ibrahima ñoo bokk ndey ak bàyyi bi gaañu woon, moom it muy mbokk bu baax. Sens la nag lu jafee gis la, ñoo xam ne say mbokki bàyyi lañ ba noppi bëgg la lool te Yàlla rek tax. Am na bari na, waaye léeg-léeg itam day faral di tumuranke. Ibrahima fa mu nekk nag rakk baayam boobu daal di koy dëfal, waxtaan ak moom, delloo ci xelam ci Yàlla. Waaye Ibrahima moom dee gi dese na ko bett lool lool lool, ndax yaayam am na ay kàddu yu bari yu mu daan waxanteeg moom di ko dénk. Ibrahima daal di wax baayam mu ndaw boobu ne ko: man day jullit laa, gëm naa ndogalu Yàlla te it góor laa, waaye nag man lii bettu ma woon, ndax sama yaay xamoon naa ne dafa nekkoon ci wàccaay, ndax bi may waajal pour mu dem tukki, moom sama yaay ci boppam rek am na façon dénk yoo xam ne daf ma ko doon dénk ak wax yu bari yu ma daan wax, ba ci feebaram boobu ko daan daaneel muy kàjjaagam boobu, xam naa ne njortu woon ne dina fi jógee. Waaye moom de ndeysaan li ma gën a tiis ci sama xol te gën maa métti mooy li mu faatu te turandooram Fatima feeñul. Rakk papaam ji ne ko: wallaahi loolu de xam naa ñëpp loolu la ñuy triste, loolu moo leen di métti, ndax ku bëggoon Faati la, moo ko gënaloon lépp. Ibrahima daal di ne ko: ma wax la lenn loo xam ne sax xëy na yow xamoo ko woon, ma wax la ko. Gis nga sama yaay dafa am dénkaan yu ma dénk sama digg ci Faati ëllëg bu feeñee. Dama laa wax nag waaye yaay Faati bu feeñee dana la fekk yow demoo fenn. Ma naan waa damaa bëgg rek damay prévenir ndax àdduna dafa doy waar. Waaye kër gi nga xam ne sama kër baay la woon, waaye sama baay dafa def turu kër gi ci sama yaay. Sama yaay ci boppam daf ma yëkkati, daf ne ma li ma gënaloon mooy nga dem wut sa këru bopp ba am ko. Maanaam boo demee ba jàng nga am, nga wut kër ba am ko, bés boo amee kër ñaan naa la kër gi na nga ko may Fati, nga def ko ci turam. Nga xam ne kër ga sax sama yaay bu doon sagoom Fati moo koy moom. Dafa bëggoon Fati loolu, mu gënal ko léppam ndeysaan. Waaye tey gis nga Fati réer na, wër naa wër, sama yaay wër na ba sonn te gisul Fati. Loolu nekk na lu triste. Noonu Habib itam bi mu jotee ki nga xam ne mooy xale bu góor boobu di doomu Fatima bi, bàjjan Fatima di Ibrahima, waxtaan na ak moom defal ko. Waaye gis na ne Ibrahima ku am xol la, ku dal la, ku nangu ndogalu Yàlla la, ku mën a muñ la. Te it mel na ni yëf yi nekkul mbetteel à 100% ci moom. Noonu nag Ibrahima itam mbokki baayam yi ak ñi nga xam ne ñooy mbokki ndeyam yi ñu ci bëri, ba ci paap sax jot na ko téléphone, daal di koy massawu, jaale ko, boole ci itam defal ko, ndax paap nijaayam la, mook yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Bi loolu yëpp nag jàllee, ginnaaw bu ñu dëjalee bàjjan Fatima, waaye Habib moom ba mu demee ca rob ba ca barabu bàjjan Fatima ba, mënutoon a xool néew bi, jooy na fa jooy comme xale.
Ba nit ñi dañ koo mujjee yëkkati, ndeysaan. Waaye ba ñëwee ci kër gi itam niki noonu, kër gi defaat selaw, ñépp jaaxle. May ak Habib jooy nañ bàjjan Fati jooy boo xam ne jooyuñu ko sax seen doom ji nga xam ne mooy Fatima tëréer. Affaire yi métti woon na ci ñoom, ci seen xol, ba mujj gi Pape mi bokk ak bàjjan Fati ndey ak baay mooy ñëw sax di leen dëfal, di leen delloosi. Ndumbe itam boobu àdduna mel ni luy bëgg a tukki, ndax dese yi am ci kër gi métti na képp ku dëkk ci kër gi. Waaye ñàkk jëkkëram ak doomam boobu nga xam ne mooy Moor te mu bëgg ko lool, muy ab taawam, di génn di wëreelu di taxawaalu. Même jour dëj bi, Moor bi mu ñëwee, ku ko xool xam ne kii dafa changé, day màndi, donte ne sax naanul, correct na toog comme ñëpp, waaye nit ñi dañ ko doon wokkante. Moor nag yooyu day gën a yokk problème am, mel ni daal dafa gis ne société bi dañ koo beddi, ba tax na day génnaat di wëreelu ci mbedd yi. Léeg-léeg mu sàcc yëfi jàmbur, ñu dàq ko, mu daw nëbbatu, daw ñu dem seen kër. Léeg-léeg guddi lay ñëw seen kër, bu ñëwee ci buntu kër gi lay fanaan, fekk màndi na ba ne tat. Nga xam ne daal moom yàqu na carrément, ndeysaan. Lalla moom yëg na desewu ki nga xam ne mooy bàjjan Faati. Fekk na jamono yooyu muy tombeek muy door a génn ci kër ga. Lalla bi mu génnee ci kër ga dem ay fan, mu dégg ñu ne bàjjan Faati dese na. Tiisoon na ko lool, waaye defoon na ko itam ndokk, ndax moom dafa mere woon bàjjan Faati bi muy génn ci kër gi moom Lalla, ndax dafa jàpp ne bàjjan Faati mosu koo supporter, mosu koo bëgg, dafa jengoon te moom la waroon a àndal jàppale ko, ndax moo jëkkëram ñoo bokk ndey ak baay, maanaam moom njëkkeem la. Waaye dafa gis ne bàjjan Faati daf koo bàyyi dem ànd ak May. Taxoon na bi mu déggee loolu xaw na koo def ndokk ci xolam. Moo tax nit toppante ak bàyyi xel nit ak bañante dafay indi nooneel gu taratar ba nit day dee sax nga yéene ko ko. Ci àdduna dafa doy waar. Waaye nag fekk na boobu moom Lalla ma nga seen kër, waaye rus ak kersa taxoon na mënta ñëw ci dëj bi, ndax xamul bu ñëwee naka la ko nit ñi di xoolee ak li muy door a génn ci kër gi, xew-xew bi am. Noonu nag ñu doxal ay bis, bis yi di dem, kër gi nekk ci difficulté boo xam ne daal doy na waar, ndax Habib ak May seen doom ji réer ña nga ca tàyyiwuñu benn yoon, ndax xam nañ ne bëgg-bëgg boobu la bàjjan Faati bëggoon ba ni mu génnee àdduna. Kon dañuy wéyal bëgg-bëgg boobu ngir xam fan la Faati nekk. Waaye lu bis yi dem ñuy gën a jaaxle, jamono boo xamee ne ki nga xam ne mooy May itam jël na ëmb, waaye liggéeyam mi mu yoroon tamit yàqu na. Teewul doon nañ ko fay, mais dañoo mujj dagg liggéey bi ndax mënatu la dem liggéey yi, jafe-jafe yi am yépp muy wàllu médecine bi. Niki noonu Habib itam moo ngi bëgg a ñàkk liggéeyam, waaye delluwaat ci liggéey bi day jàpp ne su ko defee mën na ko gën a occupé loo ba dootul talati mbiru doomam, ndax mbiru médecin, liggéeyu médecin dafa métti, boo ci nekkee doo amati benn jot. Loolu nag taxoon na Habib moom daal di démissionné carrément, bàyyi liggéey bi, arrêté. Nga xam ne oto bi nga xam ne moom la May yoroon te jële woon ko ci fonction bi nga xam ne da ko doon fay par weer ba tuuti desoon ci, dafa mujj mottali li des, jaay ay takkaayam, mottali li des, daal di jël oto bi joxe ko ñu koy taxi. Waaye loolu doon leen jural ay weccet yu ndaw ndawaan yu ñu mën di suturloo di ci dépensu, ndax xaalis yu bari ñu yoroon dañu ko dugal ci mbiru sëriñ ak mbiru jafe-jafe yi am ci kër geeg xew yi fi am ak dëj yeeg yooyu yépp ñu ci dugal seen xaalis ba daanaka deseetuñu lu bari. Jafe-jafe àdduna nag commencé leen dab. Waaye nag bi ñu toogee tuuti, sunu borom commencé leen a dimbale. Ni mu leen di dimbalee mooy ki nga xam ne mooy Ibrahima di doomu bàjjan Faati bi nekk France. Moom bi mu defee ab diir nag la ko sunu borom dimbalee mu am kayit yooyu mu doon wut, yor liggéey bu baax. Sunu borom dimbale ko. Li mu ko xañee bàyyi xañ ko yaay, moom sunu borom boobu mu desee woon moom Ibrahima fekk boobu changé na habitude yu bari, ndax li ko yaayam doon yedd yépp, li mu nekkoon ak yaayam mu jege ko ci ay bëtam rek moo taxoon mu bañoon ko def à 100%. Waaye bu demee ba sori yaayam gisatu ko, ci la xamee nag lan mooy importance waajur ak conseil yi mu ko doon jox. Létt yooyu mu defoon mu dindi ko, daal di nekk nit ku correct, di liggéey, di am gañee weer. Waaye li mu liggéey, li mu waroon a yónnee ay parents daf koy yónnee ki nga xam ne mooy Habib ak May, ndax gis na ne ñoom ak seen yaayam benn lañ.
Ndeysaan, moo tax ñu naan kóllëre ginnaaw lay féete. Taxoon na Habib daal na ko wax ne ko: "Ay Ibrahima, dajaleel ndax nga am dara loo xam ne ëllëg di nga ci mën a fonder sa famille." Xam nga Habib tubaab bu ñuul la. Mu ne ko: "Déedéet tonton, man su may wut kër ak lépp lu may def ci sa loxo laa koy jaarale, ndax wóolu naa la, ndax yow dangaa taxaw taxawaayu nijaay, waaye taxawaayu yaay ak baay yépp nga taxawee ci man, yow ak ki nga xam ne mooy sama yumpaañ may, ndax ni ngeen meloon ak sama yaay dara ump ma ci." Ibrahima continuer kóllëre googu ak ñoom. Waaye ki nga xam ne mooy paa bi itam, jamono yooyu dafa nekkoon ku yërëmtalu, koo xam ne day dem di dikk di ñëw, ne ci boppam, kenn xamalu ko dara. Waaye àdduna safatu ko woon lu bari, ndax rek jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci kawam. Ndeysaan, dem na ba mu yàgg sax mu am benn soxna su mu gisanteel, soxna su baax soo xam ne doon na bëgg a dox ngoro seen diggante, waaye ñemewul dugg ci à 100%, dafa doon bëgg a bàyyi ba ci kanam. Continué nag changé, tourner la page, moom mi nga xam ne mooy Pape, ngir dund beneen dund. Ni ki noonu itam Ndumbe moom itam bitig boobu moo ngi doon dox, macha Allah. Cheikh yor na ko ba Cheikh itam dem na ba mu yàgg mu gis xale bu jigéen boo xam ne bëgg na ko ngir ñu may ko mu nekk soxnaam. Yaayam rafetlu ko te ànd ci, ñu doxal ko ko ba noonu la Cheikh amee soxna. Xoolal Cheikh rek, ndeysaan, am na soxna, ñëw na defaraat seen bâtiment bi, bitig bi moo ngi doon dox. Waaye ki nga xam ne itam mooy Moor di mag ji mënta am soxna, ndax solaar la boo xam ne day màndi, di feebar, di daanu léeg-léeg sax rakk ci Cheikh moo koy jàppale. Cheikh nag commencé nag devenir nekk responsable. Ginnaaw boo xamee ne nag jàmm moo ngi dellu si waat nànk nànk ci famille boobu, famille Cissé boobu doon nañu am espoir nànk, ndax Ndumbe li jafe-jafe yi bari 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 moo ngi am espoir ci doomam bii nga xam ne mooy Cheikh. Ginnaaw bu mu takkee soxna, yor bitig bi, macha Allah, bitig bi barkeel lool. Donte ne doomam jii di Moor itam dem na ba sànk ba ñàkk ci moom yaakaar. Yaayam bi mu demee ba amatul ci moom yaakaar, jàpp na ne kii mënatu la tekki dara ci àdduna lu dul di ko gàcceel ak di ko toroxal, daf ko mujj abandonné, bàyyi ko noonu, talatu ko. Cheikh rakkam rek moom mooy wax soxnaam ne ko boo gisee mu soxla dara, jàppale ko ci te nga koy comprendre. Des fois bu dajeek moom ci mbedd mi sax mu màndi bay soox, di waxtu, di wax ay tojaange, daf koy jàpp moom Cheikh, dugal ko ci biir kër gi, indi ko ci néegam, ndax Moor am na fi néegu boppam. Jamono yooyu Habib moo ngi nekkoon ci jàmm, moom ak soxnaam bi nga xam ne mooy May. Waaye Yàlla def soxnaam May daal di jël ëmb. Loolu nag nekkoon mbégte mu rëy. May ni mu xamee wàllu médecine, bi mu demee kër docteur, mu découvrir ne doom bi mu ëmb doom bu góor la. Loolu itam gën a yokk mbégte. Waaye bu ñu xalaatee Faati rek, ndeysaan, lu ñu amoon ci mbégte rek day daal di ruus. Waaye ñu am espoir ëllëg ñu am dund gu tey. Ki nga xam ne mooy Pape moom, jamono yooyu itam góorgóorlu na, nekk ci boppam, di jéem a regretter que tuub ba am li nga xam ne mooy soxna si boppam soo xam ne takk na ko, muy ab takkoom boo xam ne ci seen ginnaaw kër yooyu la dëkk. Kooku comprendre caprice su Pape yëpp ak défaut yi ak wax yu ñaaw yi muy dégg ci moom, daal di accepter nekk ak moom. Waaye takkoo la nag, day ñëw ci kër gi fanaan si, paa bi itam di fa dem. Waaye May moom am nay fullay seen bâtiment bi, dafa changé waat serrure yi, wut ay clé, caabi yoo xam ne ak loquet yoo xam ne yu garanti la ngir mën di tëj ak di tijjeeku. Saa bu soxlaa tëj tëj, saa bu soxlaa tijji tijji, ndax rek bëggul Pape di am accès seen appartement yi, ndax wóolu ko woon. Waaye bi mu demee ba gis ne Pape commencé naa changer ci domaine boobu, mu daal di comprendre mbir yooyu. Noonu nag lañ doxal ab diir, police di def liggéeyam ci mbiru Fatima. Léegi nag sëriñ yi, ginnaaw bu ñu jànkonte ak ay coono yu métti, gisatuñu benn lenn lu leen jaral ñuy dem ci ay sëriñ ngir di wut gàllaaj, ndax jàpp nañu mbir mi moom toll na foo xam ne Yàlla rek a ci mën dara. Un an après, maanaam mat na at ginnaaw xew-xew boobu, maanaam disparition Fatima bi mu réeree ak léegi mat na 2 at léegi, ndax ginnaaw desew ki nga xam ne moom mooy bàjjan Faati ak léegi mat na at, ndax bàjjan Faati bi muy desee ak bi Fatima di réer jamono yooyu at lay tollool. Léegi kon 2 at jàll na, amuñu nouvelle Fatima. Waaye ki nga xam ne mooy May itam, su borom bégal na ko mu am doom, doom bu góor. Ndeysaan, bi mu amee doom bu góor nag, ki nga xam ne mooy Habib daal di koy tuddee Ki nga xam ne mooy seen mag di seen taaw mooy Jibi. Kon Jibi mu ndaw mi faatu woon amaat na trondoo, ndax papa Jibi mu mag lañu tuddee xale bi. Ndeysaan, ñu tudd ko nag. Koñ bi ñu bari ñëwoon nañ. Xew bu neex boo xam ne amul xumbaay ak mbumbaay, waaye xew bu am classe bu dal la, boo xam ne dañu rey seen gàtt, def seeni bernde. Ñu bari seere ay seere yu baax ci May ak nekkinam ci koñ bi. Kenn déggalu ko dara lu ñaaw. Wax yi ñu doon wax ci May di ko seere indi woon na benn kersa gu rëy ak gàcc gu rëy ci Ndumbe, ndax Ndumbe xam na ne li ñuy seereel May yëpp dëgg la, te moom nuñ ko koo seereel. Waaye jamono yooyu Ndumbe itam moo ngi fokki ci doomam jooju di Cheikh, ndax moom ku tekki rek am borom. Boo toroxee moom kenn du la jur, waaye boo tekkee moom faaw nga am ndey am baay. Cheikh moom nag ni mu meloon ak ni ko sunu borom dimbale woon taxoon na yaay ji gënoon koo fonk. Bu dul dara itam Cheikh dafa am jikko yu rafet. Waaye boobu soxna Cheikh yi itam jël na ëmb ba am 4 mois. Noonu nag ñu wéyal seen nekkin. Bi nga xamee ne ngénte li jàll na bu mat une semaine la ñu am benn gan goo xam ne gan go spécial la, mooy sëriñ Abdou Khoudous Faye. Sëriñ Abdou Khoudous Faye daal di ñëw ci kër gi ngir gane si ki nga xam ne moom mooy Pape ak Habib, ndax seen wëllëre wayjur la woon bu yàgg, ndax seen wayjur muy Baye Mor, sëriñ Abdou Khoudous am na ay jamono jaaroon na ci moom. Baye Mor nekk mag, sëriñ Abdou Khoudous nekk tout tànk, waaye amoon nañ kóllëre. Kóllëre googu nag ñu kóllëre woon, te kóllëre gi desoon ba ki nga xam ne moom mooy Jibi mu mag sàmmoon ko, te bu déggante woon ak Jibi, Jibi waxoon ko jafe-jafe yi fi amoon yépp, waaye sëriñ Abdou Khoudous mënatul woon am seen information. Waaye bi jamonoy dox, Facebook bi di avancé, dem ba nga xam ne léegi WhatsApp bi moo ñëw gën a yombal communication bi, ci la amee information famille boobu ba xam ne Jibi nelaw na, ki nga xam ne mooy Badiane Faty di taaw Mor Cissé itam nelaw na. Ci la nag daal di ñëwee ngir jaale si, waaye ngir seet si famille bi, wax leen li nga xam ne moom la gisoon ca listixaar ba nga xam ne moom la ko papa Jibi mu mag daal di santoon.
Jàngoro ji nga yoro la jaaxal, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Sëñ Abdou Khoudous Faye, xam-xam bi leer, mu xarañ lool te du naxe. Ndoxum siti, ballonnement, manque d'appétit, maanaam xiif jafe la lool, day faj hémorroïde, mauvaise haleine di gémmiñ gu xesaw, tension, estomac, perte blanche, prostate, fibrome, faiblesse sexuelle, maanaam bu dee ni da ngaa tële moo ci gaaw. Jigéen joo xam ne da nga am ay jafe-jafe ci wàllu sëy, sëñ Abdou Khoudous dina ko faj. Rab moo ci gaaw, njabar moo ci man dara, cat sëñ Abdou Khoudous ko man. Dama ne bu dee wërsëg gu gàtt la, boo ko seetee mu faj ko. Bayre moo ci man, kaaraange nag kenn mënu ko ci, rawatina ndomba goo xam ne boo ko takkee kenn du la mënal dara. Listixaar, képp ku ci xam dara wala bëgg ci dara, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Bu dee fii ci Ndakaaru, demal HLM Grand Yoff, boo fa demee mu faj la ci lu wóor, ci lu yomb.
Yow mi nekk bitim réew bëgg ay këyit mu jafe la lool, loolu moom ñëpp mànkoo nañ ne sëriñ Abdou Khoudous Faye amu ci morom. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 254 16 89. Sëriñ Abdou Khoudous Faye nag ñëpp tàmm ko ndax njubam ak man li muy def, ndax depuis 2014 ba léegi ma nga asalem Grand Yoff fa mu dëkkoon, dara changé wul. Loolu di firndeel ak njàmbaaram ak dëggu ci li muy def, mën ko lool. Ak seen cabine sëriñ Abdou Khoudous Faye, seen aajo yëpp ay faju. Moom sëriñ Abdou Khoudous bi mu agsee, mu nuyuwante ak ñoom, jàmm sant ak ñoom, waxtaan ak Habib ak ki nga xam ne mooy Pape. Pape moom xàmmee na ko, mais Habib moo xàmmeewu ko, ndax Pape bi muy gën a nekk tu tànk la mujjee woon gisante ak moom, mu daan ñëw ci baayam. Mu ne ko: "Yow day sama wëlëre bàyyi woon nga woon bu yàgg kay, maa ngi koy fàttaliku. Boobu nag tu tànk nga, man itam boobu tu tànk laa, waaye xam naa kii moom doo ko xam, mooy ku tu tànk bu ndaw bi fi nekkoon rek, mooy sunu caatu baay bi." Mu jàmm sant ak moom, ñu dalal ko. Mu ne ko: "Dama yëg desewu sama xarit boobu Jibi, ndeysaan, moom de sama mag bu baax la woon." Mu ne ko: "Waaw, dafa nelaw jamono yële ci ginnaaw kay, man na daanaka 2 at léegi." Mu ne ko nag: "Waaw, léegi nag ki nga xam ne moom mooy Faati itam di taawu góor gi, xamoon naa ko, moom sama mag ju baax la woon, dama dégg ñu ne dafa faatu." Daal di leen wax ne leen sax man seen dëkkuwaay bi daf maa réeroon, ndax damaa xamatul woon exactement fan lay jaar, ndax tukki yu bëri yi ma doon tukki, waaye ginnaaw bi laa gëstu ba xam fi ngeen dëkkee léegi, moo tax ma ñëw fi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nag, waaye di leen jaale mbokk yu baax yooyu, di leen wax ne seen wayjur ku baax la woon. Daal di leen delloo si daal, xamal leen nag ne leen dafa am loo xam ne papa ji bi daf ma ko doon seetloo noonu ci mbirum ki nga xam ne mooy Faati.
Noonu nag Habib xelam daal di dem, mu ne ah waaw, papa ji bi kay waxoon na ma lu mel noonu, ne ma am na ko xam ne doon na ko seetloo, mais joxuma woon sa numéro nag, looloo tax kay man kay jaaxaloon na ma. Mu ne ko waaw, man itam damaa amul woon numéro kenn ci yéen, te su ma ko woowee du ma ko jot. Mu ne laa numéro bi day bi mu nelawee daanaka ba mat weer dañ ko changé. Doomam bii nga xam ne daal mooy Cheikh, moom moo yoroon numéro bi. Ginnaaw bi nag lañ ko changé, def ko beneen numéro. Looloo tax nag moo yoroon téléphone am. Mu ne nag xale boobu nag mu ngeen doon wër, ndax feeñ na? Habib daal di sëgg nag ndeysaan, daal ne ko wallaay ba léegi feeñul. Abdou Khoudoss na sëñ Abdou Khoudoss daal di leen laa est-ce que ba léegi xale bi feeñul? Ñu ne ko waaw. Mu ne xale bi day man bi ma koy mujjee xool dafa amaat sax lu ci soppeeku, ndax bi ma koy mujjee xool gis naa ne mooy woon penku. Gaa yëpp daal ne kañab paa ba ñëpp daal di xool da ko penku. Mu ne waaw, moo ngi woon penku de. Ñu ne ko penku mooy fan? Muy mu ne wàll wii mel ni ku jëm Bawal côté Touba. Man daal fi mu ma gën a jox Touba la ma gën a jox. Foofu côté yooyu ndax war ngeen fa? Ñu ne ko déedéet, waruñu fa de. Mu ne jox na ma côté yooyu de la nekk, waaye nag jamono yi may wax yéen tembe nekkatu fa, génn na. Waaye nag ci ay loxo la nekk, ci ay loxo la nekk. Loolu daal na ngeen ko bàyyi xel. Daal leen digal nag benn sarax, ne leen sarax bi ni ngeen ko def, bu ngeen ko defee balaa yàgg rek di ngeen ci dégg dara incha allah. Ñoom nag ñu daal di kontaan lool. Noonu sëñ Abdou Khoudoss daal di tàqalikoo ak ñoom, ngan googu daal di jeex. Noonu nag ñu wéyal seen communiqué nag di ko jaarale ci internet bi. Ki nga xam ne nag mooy Ibrahima Habib, Pape Habib daal di koy woo, expliquer ko loolu, ne ko comme yow mbirum internet yooyu xaw nga cee xarañ, léegi communiquer ñu internet bi ci Facebook ñi nga xam ne ñoo dëkkee côté Touba. Noonu mu jël photo Faty daal di koy taf ci Facebook bi, bind ci, publier ko. Jamono boo xam ne inspecteur Ngom moo ngi doon dem di ñëw, moom lu am ci élément lu mu ndaw ndaw dana ñëw wax leen ko. Li enquête bi yàgg-yàgg, inspecteur moo ngi wéyal liggéeyam, te itam moo ngi ci am ay résultats yu am solo, macha Allah. Bi ñu demee nag ab diir nag ba mataat at muy 3 jàpp 4, nga xam ne léegi ñoo ngi dugg ci seen ñeenteelu at jàpp 5. Ci la Ibrahima ma nekk ca Paris daal di woo ki nga xam ne mooy tonton Habib, daal di ne ko mettre ma ak contact ak ki nga xam ne mooy inspecteur Ngom, ndax am naa élément bu am solo ci mbirum Faty. Noonu tonton Habib ne ko ah, mbaa jàmm la? Mu ne ko waaw, élément bi day jàmm la, su fekkee njuumte amu ci, ndax dafa am ko ma contacter ku dëkk Touba. Kooku nag sama waay la woon, ndax bokkoon nañ université, maanaam bokkoon nañ fi ñu doon jàngee daal. Moom sax moo ngi ca université ba, dafay def yenn programme, wante moom jamono yooyu nag jógee na fa, moo ngi Touba, dellu na fa, ma nga fa woon, mais moo ngi Touba léegi. Léegi moom Touba la dëkk. Daf ma signalé ne dafa am seen benn këru dëkkandoo boo xam ne benn maara moo fa dëkk, nit ku baax koo xam ne Yàlla da koo séddoo woon, mu amoon benn doom bu jigéen, doom bu jigéen bi daal di faatu. Léegi nag moom maara boobu ñaari soxnaam la nekkal, mais amul doom, mais am nay taalibe. Waaye nag li yéeme ci mbir moomu mooy ci biir këram boo duggee ci salon bi da nga fay fekk photo Faty mu nekk fa. Léegi nag man mara bi, bi ma gisee photo bi, fekk gisoon naa ko Facebook, te la taxoon ma dem fa mooy un jour dafa am lu fa xewoon, ma demoon fa rek gis photo bi. Mooy xool photo bi, ma ne photo bi am na fu ma ko xàmmee. Ci laa gisee publication bi, fekk gisoon naa sa publication, ma ne waa xale bu jigéen bii. Ci laa jëlee sama portable mu photo yi, comparé ñaar yi muy benn photo. Kii ma gis ci photo bi ak Faty benn la. Noonu mu ne bi ma ko waxee sax damaa ree, ma ne ko loolu lu mën a nekkee? Mu ne ma moom la. Ci laa ne ko envoyé ma photo bi, mu envoyé ma ko WhatsApp, ma xool ko gis ne effectivement Faty la. Ma ne ko nag léegi demal ci mara bi nga laaj ko ko, ne ko kii ana xale bu jigéen bi ak fu mu dëkk, kii dafa réer ay mbokkam. Léegi nag waajooju moom nangu la dem ca mara ba, nangu la wax dara, ndax xam naa ne dafa ñemewul mara bi ndax kilifa la. Léegi lu tax photo Faty nekk ca kër googu? Te bu ma laajee waa, te moom nee na bi mu laajee waa kër gi dañ ne ko kii doomu mara bi la, loolu lañ ko wax, même taalibe yi loolu lañ ko wax. Léegi nag loolu ñun jaaxal ñu, loolu ñun jaaxal ñu, ñun nag ñu xam ñun lu xew. Noonu nag moom mu daal di bi mu jaaxlee nag ci la waxtaanee ak way juróom, way juróom yi ne ko bu ci dugg ndax kii kilifa la, nangam nangam. Léegi wax ko ki nga xam ne moo ko publier rek, moom mu xool na muy def ba yebal ay mbokkam ñëw xool ko. Moo tax ma xam ne yow sama xarit nga, te kooku sa mbokk la, te dégg naa moom lañ la bëggoon a may, moo tax ma ne naa la woo téléphone pour signaler la ko. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy Ibrahima daal di ne laa léegi kay toogaay amatul, ci laa daal di gaawantu daal di lay woo. Mu ne ko connecté wul WhatsApp, ma yónnee la photo bi nga xool ko. Boobu la WhatsApp di door a xew ci yenn ñi ñenn ñi. Noonu nag mu daal di connecté wu WhatsApp, daal di koy yónnee photo bi. Loolu moo ngi nekk ci atum 2020.
Bi mu yónnee photo bi ki nga xam ne mooy Habib, Habib du ko gis rek daal di yann loxo yi, daal di tudd Yàlla, xam ne doomam Faati la gis. Mu wan ko may waa kër gi yëpp daal di koy gis ndeysaan. Mbirum Faati daal di beesaat tàq ci seen xol. Jour boobu ñu bëri jooy nañ ndeysaan, waaye comme gis nañ ne Faati kon doon na dund, nekkoon na ci jàmm rek, alhamdulilah. Noonu nag la ñu daal di signaler dossier bi police. Inspecteur Ngom jot dossier bi nga xam ne ay at mu ne ci loxoom, muy dossier Fatima. Ga yéexantulu, dafa daal di gaawantu rek topp localisation bi, xam kër Mara bi, daal di fay dem. Waaye jour bi mu fay dem dafa ànd ak Habib mi nga xam ne mooy papay xale bi, ànd ak ñaar ci ay élément wam, ngir bu demee waxtaan ak Mara bi ba xam moom fan la xamee xale bu jigéen bi ak fan la xale bu jigéen bi nekk. Loolu yépp ci enquête bi la bokk. Noonu nag la ki nga xam ne moom mooy Habib ànd ak inspecteur Ngom ñu daal di dem Touba. Bi ñu agsee ñoom ñeent, inspecteur Ngom ak ñaari éléments yi mu àndal ak Habib, ñu ñaan audience ngir gis sëriñ bi. Bi ñu gisee sëriñ bi bëgg néeg bi daal leen wax ñu xaar bi sëñ bi recevoir, ñu toog ak moom ci jotaay bi ci salon bi ngir waxtaan. Noonu nag inspecteur bi daal di koy présenté wu ne ko man la inspecteur Ngom, cybercriminalité laa jógee Dakar, man ak kii ñaar ñi samay élément lañ, kii mu ngi tudd Habib Cissé. Dafa am benn xale bu jigéen bu ñu signalé koo xam ne dafa gis photoom sa kër, xam naa inconnu la nag. Léegi nag mu signalé ñu ko ci réseaux sociaux bi, Facebook, ndax dafa amoon benn xale bu góor bu ko posté woon parce que dafa réeroon, muy xale bu jigéen bii. Boobu fekk na ñoo ngi jàkkaarloo ak photo Faty bi nga xam ne gisoon nañ ko seen téléphone, wanoon nañ leen ko. Habib a ngi xool photo bi nag ndeysaan, am mbégte lool, yaakaar ne dina gis Faty ci kër gi. Noonu nag bi nga xamee ne wax nañ ba àggal, sëriñ bi ne ndeysaan kon yéen mbokki Faty, Fatima mi xale bu jigéen bii. Mu ne ñu ne ko waaw. Mu ne waa man de démb sax de gént naa ci moom gént goo xam ne njorto woon naa ne ay mbokkam dinañ fi ñëw. Xale bu jigéen bi nag sama kër gi def na fi at. Noonu ñoom ñu daal di xoolante ne ko at xanaa kon bi fi ñëwee yàggul? Mu ne déedéet, at bi nekkul léegi de, maanaam année sàngam la fi ñëw, maanaam bi fi ñëwee yàgg na, waaye nag nekkatu ci kër gi. Noonu ñëpp ñoom ñëpp ñu daal di xoole, daal di ne ah nu mën a defee at ci kër gi ba noppi nekkatul ci kër gi, ba noppi photom ne ci kër gi ak moom, yow comme doo way juram doo daraam, lu tax photom ne ci kër gi? Mara bi daal di sëgg, daal di ne leen, daal di ree ne leen di ngeen jaaxle, waaye faaw ma leeral leen nu mu demee. Ci année sàngam sama soxna dafa doon dem ci marché bi, supermarché bi, maanaam doon duggi, dugg ci sama oto ànd ak sama chauffeur. Ñu dem ba ci yoon bi, mu séen fi nga xam ne fa la yalwaankat yi toog, fa la seen xale bu jigéen bii. Waaye ni mu ko gisee, gis na ne xale bi nekkul ko yalwaan, dafa sàngoo benn sër, la ma soo benn sër, daal di toog bankalu. Soo gisee sax xam ne kii dafa am problème, dafa mel ni ku rëcc ay mbokkam wala ku taqali ko ay mbokkam daal di ñëw fii. Waaye li ci yéeme te doy ci waar mooy, xaaral ma wan leen. Daal di jug dugg ci biir, génne benn photo wan leen ko, ne leen gis ngeen kii, ñu gis benn xale bu jigéen bu niroo ak Fatima, waaye nag Fatima da ko ëpp ay bët ba noppi gën koo njool. Xale bu jigéen bi dafa gàtt ba noppi bët yi xaw a sew, waaye mook Fatima teg teg. Muy leen Mara bi ne leen kii sama doom la, kii sama doom la, Yaasin la tudd, soxna si sama yaay laa ko tuddee woon, ndeysaan dama ko bëgg, moom rek laa amoon ci doom. Gis nga at mii mu defee photo bi, at mii la nelaw, dundul sax lu yàgg, 14 at rek la amoon, 14 ans. Habib ne ko laa sama doom bi tamit Fatima bi muy réer 15 ans la amoon, 15 at. Mara bi ne ko dëgg la, wax na ma ko, waaye sama soxna bi muy dem marché, dafa doon dem marché, ci yoon bi mu ànd ak sama chauffeur boobu supermarché doon dem pour nduggi, mu gis xale bu jigéen bi ci yoon bi, moo ngi toog la ma soo benn sër, boo ko gisee nga xam ne kii dafa jaaxle. Fi mu toog sax mooy ci yoonu jumaa ji la toog, fi nga xam ne fa la ñuy yalwaan di nekk, nga xam ne boo ko gisee xam ne kii fii la fanaan. Waaye sama soxna bi mu ko gisee dafa tiit, ndax dafa gis mu niroo sama doom bi tellement que mu defaat demi tour, dafa ñëw wax ma ko. Ma ne ko ana kooku foo gis? Mu ne ma ci yoonu jumaa ji. Ma ne ko lu tax nga bàyyi ko fa? Mu ne ma ah nu may gisee nit rek di ko andi taxaw ma ko. Man maa mujj ànd ak sama soxna ñu ñëw ba fekk ko fi mu toog, ba ma waxtaan ak moom ne ko ñëwal ñu dem kër ga, ana say mbokk, yow la kan, noo tudd? Nangu ta wax ak man ndax boobu mënta wax rek. Habib tiit ne ko mënta wax? Mu ne ko waaw mënta wax. Mu ne ko sama doom bi fi jógee mënoon naa wax. Mara bi ne ko déglu ma rek ma expliquer la.
Xale bu jigéen bi dafa doon bañ ndax ñemewul woon yéeg ci oto bi, waaye dama naxtaan ak moom, naxtaan ak moom, ndax man nitu diina laa, yarkat laa, yor naa daara di jàngale, yoroon naa daara di jàngale, ci laa xamee fan laa jaar ak moom ba mu nangoo ànd ak man ci oto bi. Bi mu ñëwee, sama soxna bi nga xam ne mooy sama aawo te juróon sama doom bi gaañu, Yaasin moomu, sama soxna boobu ko juróon muy sama aawo bi, moom laa woo mu jël ko dugal ko ci toilette bi, sang ko, solal ko ay yére. Def na une semaine ci kër gi nangu ta wax, waaye moo ngi lekk, moo ngi naan, ndax sonnoon na. Noonu nag laa bàyyi ko ba mu commencé miin kër gi, di wax ak waa kër gi, di tooñante ak ñoom, waaye lépp ci liyaar la koy defee, du nangoo wax. Ci laa ñëwee daal di koy gis, waaye man moom ñemewuma, daf ma xawoon ragal, waaye ma daal di koy ñemeloo sama bopp. Ba mu ñemee ma, ma waxtaan ak moom, laaj ko. Bi ma ko laajee ndax mën ngaa wax, mu ne déedéet. Ma ko ndax mën ngaa bind? Mu ne tekk ba mu yàgg ne ma waaw. Ma dem indi bic ak feuille jox ko. Yàlla def na man jàng naa nasaraan, ci laa ko waxee, ma gis muy bind nasaraan. Mu bind ne moom Fatima la tudd, Cissé la sant. Mu ne moom moo ngi dëkk benn dëkk bu nekk côté Dakar, ci maanaam ci booy dugg Dakar daal, benn dëkk ci benn village. Mu ne waaye ay mbokkam ñoo ko abandonné, sànni ko, bëggatuñu ko, mel ni daal dañ ko bëgg a rey wala dañ ko bëgg a indil ay jafe-jafe, mu tiit daal di daw. Nee daal li ko tiital daal ci ay mbokkam la jógee te bëggatu faa delluwaat, delluwaat fa dee moo ko gënal. Ma itam ma bind ko ne ko tey ngaa ñëw ma naxante ba xam say waajur, même suñ la bëggatul ñu may ma la, man ma téye la, ndax damaa am sama doom bu génn àdduna te da ngeen a niroo, ma bëgg laa def ko sama doom. Bi ma ko leeralee loolu ba woon ko sama photo doom bi, dafa jooy, rongañam génn. Ndeysaan, mu jóg rek daal di may lëng. Xam naa nag yërëm na ma boobu itam, ndeysaan. Waaye noonu la nangoo toog ci kër gi, waaye nag lu jëm ci ay mbokkam moom nangu cee wax dara. Xaw ma nag lu ngeen ko def ba tax mu daw. Habib daal di ne ah sëñ bi, ñun defuñu ko dara, sama doom bi kay amul ak kenn ci problème ci kër gi. Problème yu ndaw ndawaan yi fi amoon ak xale kër gi, loolu moo taxoon mu dem kër bàjjanam, waaye kër bàjjanam googu mu nekkoon amoon na fa jàmm. Inspecteur bi daal di wax Habib ne ko bàyyi ko rek, mayel sëñ bi mu wax. Ñu déglu ko. Mara bi daal ne bi mu nekkee ci kër gi, sama photo doom ak photom laa jël boole ko. Gis na sama photo doom fi mu nekk, ñu daal di gestu daal di koy gis, ndax boo duggee doo ko gis, faaw nga tourné doo ko gis. Mu ne gis nga photo Fatima bi fi mu nekk? Mu ne waaw. Mu ne ñoom ñaar laa boole seen photo ci salle bi, ndax damaa jàpp ne Fatima mi xëy na li ma daan jooy ak di ñaan suñu borom mu may ma doom, damaa ragal ne suñu borom moo ma ko may muy sama doom rek. Habib daal di génn rongañ nag, ndeysaan, xam ne nag sëriñ bii nit ku baax la, nit ku baax a ngi nii, dëgg dëgg dëgg, borom xol bu rafet a ngi nii. Sëriñ bi daal di ne maa ngi leen waatal ci daraja yi, daal di tudd sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy kilifa gu mag ga sañ ci dëkk ba. Daal ne maa ngi lay waatal ci moom, te lu ma waat ci moom dëgg la, mooy bi mu fi nekkee ci kër gi, jàmm ji mu fi am, sama doom bi mu fi nekk sax amu ko, ndax lépp loo xam ne teraanga la ak tedd nga rek dañ ko ko doon defal. Maanaam lii di liggéeyu jànq yooyu sax, liggéeyu kër sax nanguwuma mu def ko, ndax am nañ ay jànq, am nañ ay taalibe yu ne ci kër gi di liggéey. Waaye sama taalibe yu bari dañoo foog ne man maa ko jur, dafay nekkul woon rek, ndax gis gi ñu ko gis mu niroog sama doom Yaasin ba noppi ñu gis ko ci kër gi mu mel ni doom ci kër gi moo tax. Waaye daal ñun dañoo tëdd benn guddi yeewu rek gisuñu ko, mu dem ne mes. Waaye bi muy dem fekk def na fi at. Rajo yi ni Touba yu ci bari communiqué naa ko fa, yëgle naa ko fi. Noonu ki nga xam ne mooy inspecteur Ngom ne ko effectivement, ndax man avant may ñëw def naa sama investigation ba gis ne xale bi nekkoon na sa kër, te itam communiqué nga ko, daal di koy wax date bi nga xam ne date boobu nga def communication boobu nga fi jógee. Mu ne effectivement, mu ne ko xam nañ ne moom dafa réer ci say loxo, waaye yow yoroon nga ko yor bu rafet, ndax wut naa ay renseignement, ndax am nañu élément police bu nekk fii Touba, defal nañu ay petite enquête ci mbir moomu. Léegi nag wax dëgg Yàlla, yow nit ku baax nga, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. Waaye li ñu bëgg a xam mooy moom amul woon fi xarit wala mbokk moom daan dem di ko seeti wala ku mu daan fréquenté ko xam ne moom la doon àndal. Maanaam ne ko déedéet, fii moom sama taalibe yi nii ci kër gi, ni may aaree samay doom yu góor, ni may aaree góor ñi jigéen ñi ba dañ jaxasoo, muy samay taalibe ak samay doom, noonu laa ko aaree ba jaxasoo wala kenn. Moom daal télé daal la bëggoon, daan na faral di toog ci salon bi di seetaan télé. Année boobu sax la waxoon ne dafa bëgg ma inscrire ko ci université bi fii mu continuer am njàngam, waaye moom français la jàng. Léegi nag loolu la waxoon, waaye boobu jamono yooyu fekkoon na man ma doon lijjanti mbir yooyu. Moom daal guddi gi mu tëddee daal di nelaw, jotewul ak kenn, moo xëy xëy rek daal di dem. Ba muy dem sax ay yéreem yi ma ko jëndaloon yëpp da ko fee bàyyi. Moom daal bi ma defee samay gëstu ak samay mbiru sëriñ, gis naa ne dafa am luñ ko def, maanaam dafa am luñ ko def. Noonu Habib ne wallaay sëriñ bi juumoo, juumoo de, dafa am luñ ko def de, ndax li ko yóbbu du hasard, ndax suñ kër géeju dëkk dafa doy waar lool, lu ne fay am, lu ne fay am. Noonu mara bi ne ko waaw. Mara bi nag ne leen Li ma leen di ñaan leen rek la, Habib, seen doom boobu bu ngeen ko gisee, waaye rek waaye bu dee benn fan la, fexe leen ma tegaat ko bët. Daal di commencé génne rongañ ndeysaan. Habib daal di jug, daal di koy lëng feelu sëriñ bi, ne ko yow de nit ku baax nga, nitu Yàlla de bu ñu koy wër dëgg-dëgg nekkul ci njàng mu bari ak wirde bu bari ak julli bu bari, ci jikko yu rafet la, te yow jikko yu rafet yooyu yëpp a ngi ci yow. Ndax bi ñu la xoolee sa jëmm ni nga seetlee ak sa kër bi ñu fi duggee li ñu fi fekk, xam nañ ne nit ku baax nga, nit ku yiw nga. Te sunu doom ji de at mi ngi ko yoree, xam naa ne at moom mu ci jotoon, yaakaar naa sax dootuñu soxlaate ñun. Te incha Allah rabbi maa ngi lay waatal ne bis boo xamee ne gis teg nañ ko bët ba delloowaat ko ci sagoom, récupéré waat sunu doom dañ xamoon, dinañ ko fàttali. Bu dee nekkut ak sagoom, dinañ ko fàttali lépp loo ko defal ci lu baax bu fekkee fàttewu ko. Waaye moom itam dinañ fexe nga tegaat ko bët. Soo bëggee sax mën nañ la koo féetale mu féetewoo ci yow, ndax sama doom bëgg naa ko lool nag, waaye xam naa ne yow mii moom yaa ñu ko gën a soxla. Ndeysaan Habib nag daal di waxanteeg loolu mara bi. Noonu la jotaay bi tasee, policiers yi bàyyil ko numéro yoo xam ne bépp information bu mu amaat ci xale bi rek mu woo leen. Ndeysaan noonu nag police woyal enquête am, waaye Habib bi mu ñibbisee nettali na lépp may itam am mbette lool, waaye gën a sant Yàlla, jàpp ne xëy na Fati kon mën naa am durant bi yépp fa muy nekk ci jàmm lay nekk. Waaye nag ba mu jógee ci kër Mara boobu daa yàgg lool. Bi ñu demee nag ba guddik talaata, muy mardi 22 ci weeru octobre ci atum 2022, police bi nga xam ne muy police scientifique bi nga xam ne ñoo yoroon dossier Fatima ci loxoy inspecteur Ngom, ñu découvrir benn élément bu doy waar bu capital ci li nga xam ne mooy mbirum Fatima ci dossier Fatima bi. Kon nag lépp leer na ca Yàlla. Noonu lañu leen signalé ki nga xam ne mooy Fatima ci benn hôtel ak benn xale bu góor. Waaye dafa fekkoon police moo ngi def ay enquête am ginnaaw bu Fatima jógee Touba, fépp fu ñu jàpp ne trace am am na fa, topp nañu ko ba gis ne dëkk bu mu mus a jaar, fu mus a jaar rek topp nañ enquête bi. Waaye police tant que amul lu leer rek du affiché wu kenn wala muy yëgal kenn. Inspecteur Ngom ci njàmbaaram la toppee enquête bi ba xam Fatima ci hôtel bi nga xam ne fa la nekk. Fatima léegi ñëw na Ndakaaru, waaye defagu fi nag 24 heures, maanaam dafay ñëw ci bis bi rek ñu signalé ko, ndax boobu police opéré nañ ak service yu bari ngir Fatima moom mu feeñ, ndax dafa yàgg. Ñu signalé ne xale bu jigéen bi disparaître woon tudd Fatima, nekk ci famille Cissé boobu, gis nañ ko ci hôtel bi ak xale bu góor. Loolu nag jaaxal leen, yéem leen lool. Waaye bi ñu defee investigation ba am photoom ci hôtel bi, gis ne moom moo ngi ci hôtel bi, lañu daal di la ki nga xam ne mooy inspecteur Ngom daal di waajal benn opération boo xam ne dañuy dem fekk ko fi mu nekk ngir mën koo jàpp, indil ko ay mbokkam, waaye xam kan la nekkal itam ak lan moo tax mu nekkal moom. Waaye ci noonu itam lañu daal di affiché ki nga xam ne mooy Habib mbir moomu. Inspecteur Ngom bi mu woowee Habib boo ko Habib dafa tiit ne ko ah loolu kay mënuñoo xaar, nañu dem léegi ndax balaa muy génn hôtel bi. Inspecteur bi ne ko teeyal, hôtel boobu dafa am sécurité, kuy dugg ak kuy génn ku nekk xam nañ ko. Waa hôtel bi ñoo ngi koy surveiller, ki nga xam ne mooy serveur bi yor hôtel bi moo ngi koy surveiller. Waaye tamit comme tey la fi ñëw, bu ñu tëbee tëb rek dem kiiwul, dama bëgg teg ko loxo, tegaale loxo xale bu góor bi mu nekkal. Ndax Fatima yor naa photoom, waaye yor ma photo xale bu góor bi. Moom laa wax waa ji mu photol ma ko léegi. Bu ma ko photolee envoyé ma ko, ma envoyé la ko, nga xool ba xam xam nga ko. Noonu nag Habib ne ko baax na. Boobu Habib moom li muy wax ak inspecteur bi bëggul may dégg ko, ndax dañoo toll ci phase bu am solo, ndax ñoo ngi bëgg a gis Fatima. Wante bi nga xamee ne Habib toog na ba mu yàgg rek, inspecteur bi yónnee ko photo bi, dafa tiit, dal ne waaw, Ibrahima bi nekkoon France di doomu bàjjan Fati, moom ak Fatima ñu nekk ci hôtel démb. Dal di ree na kontaan, ndeysaan. Caa Yàlla, lu jot dana yomb, lii mooy àdduna. Yàlla lu nekk wutal na ko heure ak ab. Waa bizarre na trop, Ibrahima nekk ak Fatima ci hôtel ba police di ko gis. Waa lan moo xew nag? Lan mooy problème bi ak fan la Fati nekkoon ak mook Ibrahima kañ lañu gisee ak Ibrahima kañ la ñëw Sénégal? Loolu yëpp dina leer ci épisode 30 bi, mooy épisode fin bi incha Allah.
Fii dañuy yemale épisode 29 bi, ñu jox leen di daje épisode 30 bi te mooy fin bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.